Fall mi nga xam ne moo fi bàyyi ko, ñu denc ko ci biir barab bi te kenn yëgu ko. Sëñ Cheikh Jëmb yëgu ko, sëñ Sidi Muxtaar yëgu ko, nun ñii kenn yëgu ko ci nun ñii. Boole mi sëñ Modou Ablaye di doomi bàyyi nun ñii, man mi maa ngi ak doomam, maa ngi ak doomam man mii te yëguma ko, kenn yëgu ko ci nun. Loolu moo naqari, ndax bu fekkonte ni bii nii dañoo woo sëñ bi ak si ma wax ko ko, sëñ Sidi Muxtaar yëg ko, nun ñi yëg ko toog. Kon barab boobee ñu dajji, barab Maam Cheikh Fall bu ñu dajji, kon loolu du am. Bu nu woowoon ñu toog, loolu du am. Ñàkk gi nu ñàkk woo di toog ba toog bañ toog, loolu moo waral lii am. Waaye nag Mbàkke, nun noo ngi koy jégalu bu baax. Tooñ nag lu mu rëy rëy, tuuba ko ëpp doole. Waaye nag tooñ gi itam dafa am fu mu féete. Fi mu féete nag moom mooy kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ñoo def defu bi. Comme ñoo ko def nag, duñ ci yéenaale Baye Fall yëpp, yoonu Baye Fall gépp moom duñ ko ci yéenaale. Ñoom ñoo def li tax ñuy daje fii di tuuba ko wax, te loolu kenn mësu ko fee def. Ah, sëñ Mor, sëñ Cheikh Fall ay bi mu nelawee, sëñ Alaaji Ba daf noo waxoon ak sëñ Talla Fall, dem leen ngeen denc ko ca biir. Waaye keroog ba nu ñëwee ca biir, ba dem ba fa maam Cheikh Ibra tëdd ak sëñ Moustapha Fall ak sëñ Mor Talla Fall, ah, ba ñu xoolee ba xam ne lii mënta ne, ah, dañoo génn. Man ba mu ne ñëwal, ma ne ko du ma ñëw, du ma dugg foofu, man foofu du ma fi dugg, ndaxte fii ba ko sëñ Alaaji Baara wax itam waxut fii. Ñu daal di génnaat ci biti, demaat gis suñ bopp ba denc ko fee ñu ko denc. Loolu tey buñ toogoon tey nun ñii, buñ ko bëggee denc foofee ci biir barab ba sax mën naa mën a nekk, waaye nag lépp ci kaw ndigal nga xam ne tey kon mën nañoo dem ba ci ginnaaw ñu def ko fa, ko itam mook denc ko fa ci biir ñoo am képp. Waaye nag ginnaaw nag moom lii def nañ ko ba noppi, ñoom suñ diba nu daan noo ngi tuubal Yàlla, Tuuba, dubal maam Cheikh Ibra Fall ci barke maam Cheikh Ibra Fall. Nanu sëñ Sidi Muxtaar nanu jéggal ngir jëmmi sëñ Tuuba, te xam nag nun duñ mukk duñ juumte, dañ noo juumloo rek. Ñii ko defee dañoo moom dañoo xamul dong def ko, waaye kenn sant leen. Te nun ñii, ndax nun ñi li ñuy tuuti tuuti seen baay lañ, waaw, li ñuy tuuti tuuti seeni baay lañ, te nun duñ ko def. Noo ngi jégalu bu baax rek, jégalu ñëpp rek, di balaax ñëpp rek. Waaw, tuub nag moom Yàlla ngay tooñ tuubal ko. Loolu sëñ Saliou daan wax, daa wax ni tuub da ngay tooñ Yàlla tuubal ko mu jéggal la. Baalante ak ci suñ biir, nun ñi ñooy tooñante ci suñ biir, jéggalante, baalante ak suñ biir. Ab sarax daa wax ni nañ ko jox ko ko yelloo. Nun ñi boo ni sarax ba déwén du la jariñ dara. Ki war a lekk addiya doo ko jox sarax. Loolu nañ ko ràññeele. Tuub, sàkk sarax, baalante ak, loolu nañ ko ràññeele bu baax. Sarax da nga koy jox ko ko yelloo, addiya nga jox ko ko yelloo. Kii war a lekk addiya boo ko sarax du la jariñ dara. Kii war a lekk ab sarax nga di ko jox addiya du la jariñ tus. Waaw, nañ góorgóorlu bu baax, delluwaat ci taalibe, delluwaat ci yar bi, delluwaat ci teggit yi, te fas yéene taxaw, ndax ñun ñoo fi nekkal Cheikh Ibra nag. Kenn nag mun na romb ñoom ñee ñoo fi nekkal sëñ Touba, waaye nun ñi noo fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall. Nun ñi noo fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall nag, doo ko représentant nag fii ci kaw suuf si nii, kum neex ak kum naqari, loolu mooy ne. Waaw, nanu sëñ bi déggal rek.
Ah, di yëkkati kàddu nag ci ndigalul Serigne Cheikh Jëmb mii toog nu jàkkaarloog moom. Lañu ci jublu it mooy sëriñ bi njuumte nag am na ci gone yoo xam yii ni lañu def dañ cee tàggoowul, ndax ku toll ni sëñ Modou Ablaye di doomi sëriñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Ablaye ne nu ko xamee ci yoon wi, nga xam ne kenn ku ne xam na ni aw doxinam ci yoon wi lu rafet la. Ki mu fi fekkoon mu nekkal fi Sëriñ Touba da koo topp ba jot ay ngërëmam ba ni ko fi Yàlla jëlee, mësta def dara luy niroo ko gàkk ci yoon wi. Kon jabootam waruñoo def lenn loo xam ne day yëkkati dënnub Cheikh Sidi Muxtaar mi fi nekkal Cheikhul Khadim bi. Te itam li ci gën a metti moo di Baay Faal mooy ñagub yoonu murit. Kon kenn warut a bokk ci ñag bi ba noppi di ci wut bunt buñ ci fay war a jaare, ndax lii kat dina tax ëllëg keneen bu jógee defe ne lii lu war a am la te du lu war a am. Ndax yoon wi moom ak nun sunu yoon ni nuy doxee mooy déglu ndigal, suñu ko déggee di ko jëfee. Damaa ragal ni bu nu ko yëgoon, sëriñ bii yëg ko, bii seen kilifa di seen baay ak nun ñii suñu waxtaanee ak nun, yaakaar naa ne xalaat dina am yooyu li sëriñ bi digle ni bu mu am du am. Waaye lii Metti na murit yëpp, rawatina njabootu Cheikh Ibra gi, rawatina sëñ Cheikh Jëmb mii toog, rawatina nun ñi nga xam ñooy seen baay yu ndaw nekk ak ñoom. Nit ku baax balaa def bu xamul day laaj, laaj wàññiwul dara. Ndax njuumte lii am tey jii ba ñoom ñu jaaxle ba dajaloo ñëw fii ci sëriñ bi di tuub fi kanamam, xam ne tooñ nañ yoon wi, loolee bu ñu laajoon loola du am. Kon nag li nu bëgg mooy lu weesu tey lu mel ni bu mu amati. Cheikh Sidil Muxtaar nag, sëriñ Cheikh Jëmba ngi tuub, mi ngi tuubaale njaboot gépp ak yoonu murit wépp. Lii ñàkk ko yëg rek moo tax ma, waaye bu ko yëgoon, wallahi azim du am mukk mukk mukk. Mi ngi koy tuub, mi ngi koy jégglu, mi ngi tuubaale njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gépp. Ndax lii kat doon na loo xam ne lii lu metti la ci xol ku ko dégg te bokk ci yoon bi, am nga loo naqari ñun ñëpp. Man de Yàlla xam na ni bi ñu ma waxee ni sëñ Muntaxa ngi wax, dama ne li muy wax du ma ko dégg mukk, du ma ko déglu, ndax xam naa ni seen mer rek la ñuy waxee, te loolu dara jaru ko. Di yëkkati ki fi nekkal Serigne Touba, ngay yëkkati dënnam loolu te muy bàyyi ko kër Cheikh Ibra, loolu dafa rafetut, kenn waru ko xalaat. Kon donc tuub di jégglu, di tuubaale murit yëpp, di tuubaale Baay Faal yëpp. Ñoom ñii nag dañ doon sàkku ci Serigne Sidi Muxtaar, su fekkee sañ nañu ko, ñu indi leen ci seen kanam, bu leen dee duma mu duma leen, bu leen dee rey mu rey leen, lu mu leen di def mu def leen ko, ndax ak njabootam lañu te tooñ nañu, tooñ nañu yoon wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Di tuubal sama sëriñ su baax si nga xam ne ñoom la yaakaar àddina ak àllaaxira, sama baay yaakaar na àddina ak àllaaxira, muy Seer Fall mi toog ak rakk mi tedd yi toog ak njaboot ak Simon Abdoulaye Fall gi toog. Ma toog fii di wax seen biir, loola jëkk jéggalu, ma bëgg jéggal ma ko ba dara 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 bañ ma cee fekk, ndax damaa toog samay kilifa yaakaar nag àddina ak àllaaxira, xool ma fenn fu may ñoom bu noppi di wax seen biir. Kon nag sëñ bi li tàmbali sëñ Taala Fall ak rakam ak sëñ Cheikh Bint Fall ak rakam Fall, ñu ngi lay jéggalu, di jéggalu njaboot ak Maam Sa Fall gépp, di jéggalu yoon Baay Fall gépp, di jéggalu yoon murid gépp, di jéggalu lislaam. Sëriñ bi nga xam ne mooy Sëriñ Touba ak njaboot Sëriñ Touba gii fi nekk Fall tey ne sa kanam, tuub gi egg na foofee ci ñoom. Ñu bëgg rek Fall ngeen làq nu, yërëm nu, dimbalu nu, te xam ne suñu kilifa gi nga xam ne moo fi bàyyi ko di Cheikh Abdoulaye Fall, ba fi bàyyi ko gëlëm nanu, xam fu ñuy jaar ba tax lii am. Waaye nag Fall am nattu day am, nattu bi ne mu amee moo di sëñ Abdoulaye Fall mi nga xam ne lii moo ko digle te mënuñ cee ñàkk jaar, ndax lii njabootam gi def sëñ Abdoulaye Fall moo doon ko sant, ma ngi tëdd àjjana, moo waxoon ni suñu fi bàyyi ko te bàyyi ko njaareem nañ ma denc ci sëgi Cheikh Fall ya, su ma ko defee Touba nañ ma denc Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, suñ may jullee Cheikh Abdou Fall mi nga xam ne moo sedd sëñ Blaat ta meññ ko na ma jullee. Loolu si Modou Abdoulaye Fall da ko bàyyi ndigal. Bi mbir ma amee Fall Njaga barab maam Cheikh Fall ba kenn ñu ko dajji, sëñ Cheikh Bintu Fall ak sëñ Jili Kinne ñoo seet Taala Sarr ba gis ko. Sëñ Cheikh Bintu ne ko Taala, sëñ Modou Abdoulaye Fall dama yónni mbàjj ci barab Cheikh Abdoulaye Fall Ndar bi. Taala Sarr tijji barab bi, ba Taala Sarr tijjee barab bi, Cheikh Bintu jël mbàjj mi téye Taala Sarr ba ci barab maam Cheikh Fall ba, ne ko Taala toogal. Maam Cheikh Fall ngi tëdd, kilifa yëpp ngi tëdd. Sëñ Modou Abdoulaye Fall moo wàcc liggéey te waxoon ni nañ ko denc fii te am ak jaaxle te xam ne caabi ji yaa ko yor. Noonu la demee, waaye Fall barab ba dajuñ ko, waaye lépp nag Fall ñoo ngi jéggalu, ñoo ngi tuub. Saw naqar day Fall Njaga ñàkk suñu bakkan ñun ñëpp mu ñu gën a Fall nga mën a xar ñun ñëpp ñëpp njaboot Cheikh Abdoulaye Fall gépp ñàkk seen bakkan moo ñu gën saw naqar, ñàkk seen bakkan moo ñu gënal sa sëriñ ba baax benn seen Tuubaa amu naqar. Fall làqu nañ ci yow, yaa nuy waxal, yaa nuy xoolal, yaa nuy defal lépp. Ñun ñëpp nekk nañ sa gannaaw Fall Njaga, ñun ñëpp ñoo ngi sa gannaaw, yow lu ñuy déglu, làq nu, Yërëm nu, dimbali nu. Fall Ndiaga, yàlla na fi yàgg, yàlla na fi yàgg. Fall Ndiaga, yaa njabootu Cheikh Fall gépp, laq nu, yërëm nu, yiir nu, waxal ñoo si sëñ bu baax ba. Yaa mën a wax ak moom, yaa mën a jëf ak ñoom. Ñun tun nañ ci wax ak moom, tun nañ ci jëf ak moom. Laq nu, yërëm nu, waxal ñoo ak moom. Tuub nañu bu baax a baax a baax, jéggal nu. Sun mbakkin yi de Fall mu rot mu nu gën sa naqar, moo nu gën a naqaru seen maxtaar. Tuub nañu bu baax a baax a baax a baax, tuub nañu bu baax a baax a baax ci lu mbir rëy rëy daal. Tuub ko ëpp doole. Yërëm nu, Fall Ndiaga, jéggal nu.